Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk. Di dellu si nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñooy waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké at mu ne, te sëriñ Abdoul Ahad Jaxate jiitu ko, ànd ko ak sëriñ Abdoul Ahad Bousso Mame Asta, sëriñ Abdoul Ahad Ka, sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno ak mbokk yi ñu ko bokkal yëpp. Ñoo dellu ci tey di amal ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi koy waajale màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey nag ñu dalal kilifa gu mag ci yoonu murit, di sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdoul Khoudous, yore kàddu Daarul Muxti, waaye di doom ci sëriñ Abdoul Khoudous moom maam Thierno Ibrahima Fati. Ku tudd maam Thierno nag ci kër Serigne Touba, day mel ni tudd nga bànqaas bu rëy ci biir kër Serigne Touba, ndax moo nekkoon loxol ndeyjooram, nekkoon itam kóoluteefam gi nga xam ne moom la daan dénk yim daan dénk yëpp. Te dénkaane yooye mu bokkoon ci njabootuk Serigne Touba, te kii ñuy waxtaane itam di kenn ci njabootuk Serigne Touba. Donte ne dañuy wax ne bi fi sëriñ bi di jóge di jëm ci géej gi itam fekkul mu ñëw ci saahir, waaye dañuy bàyyi xel ne maam Thierno ko sëriñ bi doyloo woon la ci njabootam te daan ko dénku njabootam. Ña fekke woon jamono yooyu ak ñi fekke woon ñëpp dañoo duggaale ci biir ndénkaan loolu. Tax na lu bari doxoon na diggante maam Thierno ak njabootu Sëriñ Touba, waaye itam lu bari doxoon na diggante njabootu maam Thierno te bokk ci sëriñ Abdul Khoudous mi waajuram ak njabootu Sëriñ Touba. Sëriñ Abdul Khoudous itam daje jamono yi xilaafa ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Moom mii mu nekkoon ndaw loolu sëriñ Abdul Khoudous, loo xam ne daana dox ci digganteem ak kilifa yi nga xam ne ñoom la jamonoon teeloon, te njabootu Serigne Touba bokkoon ci, sëriñ Abdoul Ahad moomu itam bokkoon ci. Tax na kon moom mi ñu teewal toog ci wetam doon na koo xam ne li ñu koy laaj lu mu war a xam dara lay doon, lu mu dund lay doon itam, loo xam ne lam cey wax lu wér lay doon te lu ñu mën a sukkandiku lay doon. Te jàpp naa ne bu ko waxee ba noppi itam ndaw mag ñëpp danañ ci mën a fàttali ko, ndaw ñi it danañ ci mën a jànge. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci turu sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdoul Ahad mi nga xam ne moo tànn mbooloo mi yebal leen ci kilifa yi yu mel ne yow, ak sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moom la defoon ndawam ngir mu wax ak yow. Di la siyaare itam ci turu commission culturelle bi, di la jot li itam nuyooyu kilifa yooyu. Tànk yi nag dara waralu ko lu weesu li ñu de wax ci muxaddima bi rek. Diggante Cheikhul Khadim ak maam Thierno ku ne xamoon na ko, waaye diggante njabootu Serigne Touba ak maam Thierno it ku ne xamoon na ko. Diggante njabootu maam Thierno itam ak njabootu Cheikhul Khadim itam ku ne xam na ne lu rafet rek moo fi mas di jaar. Te loolu yow seere nga loo soo xam ne daan nga dox ci diggante sa wayjur ak jëmm ji ñuy waxtaane tey. Ñu bëggoon laa laaj nag, bëggoon ci nga dikkal ñu tuuti ci diggante maam Thierno ak njabootu Serigne Touba gi. Diggante maam Thierno ak Serigne Touba moom waxtaan nañ ko fu ne ba ñëpp dégg nañ ko. Ci njaboot googu Serigne Abdoul Ahad bokk ci. Waaye diggante nag boo ci kiyee tuuti itam, diggante Serigne Abdoul Khoudous wala diggante Daarul Muxti rek ak Serigne Abdoul Ahad ci boppam. Ci mu bu loolu jàllee nag nga door a ñëw yow ci sa diggante ak Serigne Abdoul Ahad. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen yóbbante suñuy nuyu ak suñuy ziyaar ci kilifa yi nga xam ne ñoom nga tudd léegi, mu di sëriñ Sidi ak mbooleem njabootu sëriñ Abdoul Ahad. Te li nga wax, sëriñ Mahmoudan jaaroon ci diggante bi, waaye ñëpp a ngi ci biir. Di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ci ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla sunu borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci mu nangul na ko, luñ ciy jagleel sëriñ Abdoul Ahad sunu borom jotale ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fa nekkal, te ñun ñi fi desandi itam sunu borom ruusal ko ba nu jariñu ci. Defe naa li nga njëkk a wax moo di diggante borom Darou Mouhty ak njabootuk Sëriñ Touba. Borom Darou Mouhty ak njabootuk Sëriñ Touba, li nga wax ne diggante borom Darou Mouhty ak Sëriñ Touba waxtaane nañ ko fu nekk, loolu it làmbaale na ci lu bare bare, ndax Sëriñ Touba ak borom Darou Mouhty, li nga xam ne moom la Sëriñ Touba tey ci borom Darou Mouhty te nga junj ci lenn léegi, mu di kóolu teef gi.
Ak doyloo gi nga xam ne moo taxoon mu wax ne moo di bërëgum ndeyjooram, loolu dafa yóbbaale lépp. Ci gàttal, bi ñu defee téeméeri at yi nga xam ne, téeméeréeli at yi nga xam ne mooy dajeb Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti ci bi mu ñibbisee, ñu doon ko màggal, suñu jataay bi ak Cheikh Salih radiyallahu taala anhu, waxoon na ca ne Baye Thierno, noonu la daan faral di wax moom Sëriñ Salih, Baye Thierno de, bi sëriñ bi dem ci géej gi, lépp lu mu yoroon ci loxoom la ko teg, muy njabootu boppam gi ak leneen lu ca des. Noonu la ko waxee. Baat ba mu jëfandikoo sax daa xaw a diis lool sax, moom moo ko sañ a wax ne lépp mu ngi ko teg ci loxol Baye Thierno. Kon diggante borom Daaru Muxti ak njabootu Sëriñ Touba moo di ne borom Daaru Muxti dafay mbokkum Sëriñ Touba, di taalibeem, di wut ngërëmam ci lu nekk, di wut ngërëmam ci lu nekk. Loolu moo yóbbaale ba lépp loo xam ne borom Sëriñ Touba teg na ko ci loxoom, loola lépp lu mu ca war a def ak lu mu ca mën a def lépp dana ko ca def, rawatina nag njaboot gi nga xam ne mooy njabootuk Sëriñ Touba gi. Loola ci nekkuk sëriñ bi ak wuuteeg sëriñ bi ci bi sëriñ bi demee ci liggéeyam bu tedd boobu, ak wuuteeg sëriñ bi bi ko sëriñ bi jiitoo, ñetti taxawaay yooyu penn bu ci nekk noonu la doon taxawee ci njaboot gi. Lépp lu ko ci war, lépp loo xam ne sëriñ bi bëggee woon na ko noonu ci moom, mu taxawee ko ba mu mat, ci wàllu bu dee wàllu njàng ma, wàllu yarin wa, niñ ko mën a waxee, bu fekkee ne sañ nañ ko wax, lépp mu taxawee ko ni nga xam ne ne la ko waroon a taxawee. Dem na ba lu mel ne li nga junj léegi, nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad bokk na ci ñi nga xam ne mën nañoo jàpp ne xëy na lee ndénkaane lu njëkk la boobu fekk ko fi woon ci zahir, waaye yëg nañ bu baax ne ginnaaw bi nga xamee ne itam sëriñ bi jóge na fi, ñu baree bari ci njabootuk sëriñ Touba gi nga xam ne teewuñu woon ci loxol borom Daaru Muxti ci nekkuk sëriñ bi, wala seeni at toll woon ca, ñu ci baree bari xam gu ñu xam li sëriñ Touba doon jaarale ak njaboot ci loxol borom Daaru Muxti tax na dabu nañu loola ñoom donte fekke wuñ ko woon, te loolu doxa dund nañ ko. Sëriñ Abdou Lahad bokk na ci ñooñu nga xam ne loola la ñu doon dabu ji ci borom Daaru Muxti, ba ña leen jiitu woon lañ ci amoon moom itam am nañ ko ci ngir dabu bëgg-bëggub sëriñ Touba. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon borom Daaru Muxti ak njabootuk sëriñ Touba, nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom, maa ngi fàttaliku benn bis sëriñ Ahmadou Tindodi ci màggalug Daarul Xuddoos gi, booba ñu bari ci njabootuk borom daaru teewe nañ ko. Sëriñ Moustapha Absa, sëriñ Cheikh Khadim fi nekkoon booba sëriñ Abdou Xuddoos fi nekk. Ñu dem di ko siyaare, mu ne sëriñ Modou Moustapha day yàgg nañoo wax njabootam, nun njabootam nenu na ngeen fonk borom Daarul Muxti ak Daarul Muxti, ndax bari na luy yëngutu fii te foofa la jógee. Mu ne sëñ Modou Moustapha moo leen daan dénk loolu. Kon loolu wane na ne kon taxawaay bi nga xam ne moom la ko sëriñ Touba santoon ngir mu taxawee ko ci njaboot gi, loolu ma nga ca woon na nga xam ne na la ware. Loolu moo waral damay faral di wax ne Cheikh Mamadou Fadil dafa bokk ci ñi nga xam ne, wala moom kenn rek mën naa ko wax, dafa feeñal liggéeyu borom Daaru Muxti. Dafa feeñal liggéeyu borom Daaru Muxti ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Mooy lan? Moo di ñett yooyu muy tegalee nga xam ne ñu bari wax nañ ne ci moom la bàyyi ko, di wax ne sunu Baay Cerno daf ñoo jàngal bañ ne ar, dañ ko di waxee noonu, yeenu bañ ne jar, yar nu bañ ne nër. Ma ne moom Cheikh Mamadou Fadil dafa wane li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci borom Daaru Muxti, mu daan ko jëf. Meññet moomu kon dañoo jàpp ne kon sëriñ Mamadou Fadil dafa feeñal liggéeyu borom Daaru Muxti bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci moom, te ñu bari bari joti wuñ ci woon. Waaye boo déggee loolu kon da nga xam ne kon borom Daaru Muxti taxawee na ni nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa santoon ci njaboot gi. Kon loolu Cheikh Mamadou Fadil mooy ki nga xam ne wane na meññet mi nga xam ne moom la ñu jëmbatoon ci Borom Daaru Muxti Sëriñ Touba jëmbatoon ko ci. Noonu nag noonu la ko amee ak sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Bachir. Kenn ku ci nekk ci ñoom muy jëflanteeg ñoom jëflante yoo xam ne lépp dafay delluwaat ci wut ngërëmul Sëriñ Touba, ndax lépp borom Daaru Muxti lu muy def ci njabootu Sëriñ Touba, lépp ci ngërëmul Sëriñ Touba rek la doon wut, ci la doon xëy di ci gontu, rawatina bi nga xamee ne lu mu ci def lu nekk xam na ne ci njabootu boppam la ko doon def. Kon defe naa loolu du jar sori. Leneen li ci des moom moo di diggante Sëriñ Abdul Xuddus ak Sëriñ Abdul Ahad. Diggante Sëriñ Abdul Xuddus ak Sëriñ Abdul Ahad moom itam Yàlla boole na leen ci lu baree bari. Yàlla boole na leen ci lu baree bari moo di doyloo goo xam ne dafa amoon seen diggante, ni nga xam ne ne la Sëriñ Touba doyloonte woon ak borom Daaru Muxti. Ndax Sëriñ Abdul Ahad bi muy door a toog, te boobu itam Sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi fi di borom Daaru Muxti, waaye dafa wax Sëriñ Abdul Xuddus ne ko lépp loo xam ne gis nga ko muy lu rafet ci yoon wi, soo ma ko waxee dinaa ko def. Lépp loo xam ne dégg nga ne def naa ko ba noppi te jotuñu ci woon a loo ca gis muy lu ñu war a dindi wala muy lu ñu war a yokk, nag ma ko wax ma def ko. Sëriñ Abdul Xuddus ne ko loolu de sëriñ bi da ngaa baax rek, waaye jàpp naa ne loolu nga wax de loo def ba noppi luñ ciy dindi wala luñ cay yokk yi jàpp ma ne dina am. Ba mu demee mu ne Sëriñ Abdul Ahad de ñu bare bari xëy na lee seetluwuñu aw doxalinam, waaye man jàpp naa ne Sëriñ Abdul Xuddus ne man jàpp naa ne bu dul woon Sëriñ Touba ji itam xel mi yor na jamono. Kon loolu moo tax ma xam ne lépp lu mu xalaat ba ne def na ko, lu jar dolli wala lu jar dindi du ca am loolu.